Patriote di leen ñaanal jàmm ju sax dàq, di ñaan Sénégal jàmm tamit daal di fi wàcc. Moo ngi noonu, comme ni ngeen koy déggee saa su ne, kii di Sa Ndiogou di def analyse yu ama ama am solo, waaye ay jàngat yu pertinent yi nga xam ne nag da koy amal chaque semaine. Dégg ngeen li mu wax si coow li nga xam ne mën nañ am na fi jamono bi si fan yi nii nekk actualité, surtout nag li si gën a fës bokk si kaddu yi nga xam ne kii di Badara Gadiaga yëkkati na ko niki démb, niki bërki démb mu def ab émission, waaye yëkkati ay kaddu yoo xam ne daal doy na waar lool. Li si gën a fës si kaddu yooyee nag bokk na si kii nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko moo jàngal képp kuy saaga si réew mi jamono bi. Mu nekk nag loo xam ne nekk na ay kaddu yoo xam ne doy na waar lool. Moom Sa Ndiogou, dégg ngeen li mu wax. Moom Badara Gadiaga dafay manipuler, manipulation la lay def, manipulateur la. Te nag manipuler bii muy def dañ ko see war di wuyu si di ko si tontu, sinon rek moom dafay def njaaxum, ndax li muy wax dafay am si ñoo xam ne dañuy jàpp ka ne mbir mi dëgg la, ndekete yoo nag dara nekku si dëgg. Loolu nag lu ñu war a leeral la. Moo tax dégg ngeen Sa Ndiogou moom nee na mbir mi dañ koy leeral, heure bu génnee wax kàddu wax njaaxum dinañ génn leeral ko, donte bari na ñoo xam ne bëgguñu ñu koy tontu, bëgguñu ñuy wax ci ay kàddoom, waaye nag loolu dafay nekk yoon, ndax boo déggee muy wax nga jàpp ne li muy wax dëgg la, ba ñu baree baree bari jàpp ne daal ay waxam moom jëruta tontu, maanaam daal ay waxam jëruta tontu. Donte nag moom jamono bii mu ngi yëngal moom Badara Gadiaga, mën nañ ne bokk na ci chroniqueur yi nga xam ne daal nekk nañ ci kaw, may ñu dara gouvernement bi, surtout nag kii premier ministre Ousmane Sonko, ndax li mu wax noonu moom moo ci gën a fës. Maanaam daal saaga yi nga xam ne ñu ngi koy faral di dégg ñu bari di ko def, surtout nag jeunesse bi, moom moo leen ko jàngal, moom daal mooy seen président. Nekk nag kàddu goo xam ne daal nekk na kàddu gu doy waar, kàddu goo xam ne jaaxal nañu baree bari. Moom Badara Gadiaga daal muyu dara gouvernement bi, surtout comme ni ñu ko waxee premier ministre Ousmane Sonko. Mu ngi noonu, mu nekk nag lu doy waar. Am réew opposant da ciy baax, loolu moom dëgg la, ndax nag am réew pour mu avancer il faut moom ñuy opposé wu, su ko defee ñi jiite mën a xool fi ñu teg seeni tànk. Opposé bi tamit, opposition yi dinañ leen won yoon, ndax dinañ souligner mbir yoo xam ne ñoom bàyyi woon nañ ko xel. Su boobaa nag dañuy gën a xam fi ñuy teg seeni tànk. Mu nekk lu am solo, waaye nag nii ñuy opposé moom yaakaar naa moom nekkul opposition. Ñoo xam ne dañ leen a yàgg a mere, mosoo leen a bëgg, bañ jiite nga continuer nag di leen bañ, loolu moom leneen la.